Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen xamal ne nan baaxoo def, def nañ ko muy 29 fan ci weer wu ne sëñ bi dana yebal ci jumaa ji. Nu ne nu séentu, nuy séentu weer yi, buñ koy séentu it, buñ ko yéenee ba noppi it, dañuy génn ci sowu di taatan xibaar yi ak di séentu. Yàlla dogal na nag, biñ génnee ci jumaa, biñ ko yéenee ba noppi ba génn ci buntu jumaa ji bi sowu bi, mbooloo mu bari ci nun gis nañ ko. Ban ko gisee it, lañ daal di def nan baaxoo def rek, muy jokkoo kër sëñ bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yëgal ko ko. Biñ ko yëgalee mu ne ko loolu baax na, kon nañ yëgle ni kon weer yu feeñ na. Kon na ñëpp xam ne weer yu feeñ na, te yii ci ngoonu àjjuma, kon suba ci gaaw bi mooy benn, moo doon benn fanu tabaski bi. Waaw, ñu xam ne gaaw mooy benn fanu tabaski, kon altine mooy bisu tabaski gi, ñu xam ko. Kon nag ñoo ngi ñaan ci daraje Serigne Touba, Yàlla yàggal fi suñu njiit li bu baax a baax a baax. Waaw, te ñu yëgle ne it maanaam bis bii nu jëm muy tabaski gi, ñi ko man lañ ko digal, ñi ko man. Léegi nag ki nga xam ne mënu ko moom, nga xam ne daa dem ba mu wër ko ni mënu ko, kooko li ñuy sart ci ay gàtt ak yooyu moom du ca seet dara, lu mu am rek jariñoo ko bis bi day def. Waaw, ñu xam ne daal kim war daal lañ naa léegi bu mel gàtt bu mel nangam ak gàtt bu mel nangam moo ko moom la cee def. Waaye ki nga xam ne dem na ba xam ne mënu ko, xam ne da koy leewaatoo ko def yëf rek ngir bañ waa këram bañ a tabaski, kooku moom maanaam wutaluñ ko lu mu war a rey ak lu mu warut a rey. Ñu xamee ko noonu bu baax a baax a baax. Day ñaan Yàlla, Yàlla def ci jàmm ci réew mi ak xéewal kam. Sëriñ Abdou Diop imam moo doon jokkoo ak yéen fii ci Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.